Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Jërë ngeen jëf mbokk internet Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci ànd gi ngeen ànd ak seen télévision Rafah TV. Tey nag mbokk yi, ñoo ngi fi nga xamante ne moo di garage bu Darou Mouhty, ñëw nag pour waxtaan ak askan bi ci tolluwaayu réew mi. Ku ne xam na ne gouvernement bu bees bi, biñ leen falee ak léegi toll na ci un an. Tey nag ñu dugg fii nga xamante ne moo di garage bu Darou Mouhty bu Touba pour waxtaan ak population bi ci seen gis-gis ci réew mi. Ku ne xam ne démb premier ministre Ousmane Sonko demoon na Assemblée nationale pour waxtaan ak député yi pour des questions d'actualité. Ñu ñëw pour gisanteeg askan wi pour laaj leen seen xalaat ci loolu. Ñu ànd ak suñu caméraman Mouhamed. Jërë ngeen jëf.
Ah, metti na moom, wax dëgg moom, ndax liñ yaakaaroon yëpp gisuñu ko moom. Waaw, dañ ne woon ndogu voté ji, xëdd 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 voté ji, ndogu jubilé. Wax dëgg gisuñu ko moom. Metti na fa bu metti yem. Kuy boroom kër, ku wax ak ku waxut, xam nga ne dëkk bi metti na. Ndax ñun ñoo ngi nii, jus bii sax dama koo leb 20 dërëm, dama koo leb te sama poset bii da daan fees dell ak weccet. Wóor na sëñ Fall, sama gone yi dama daan teg, bu ñu ñëwee ma ne leen dem leen jël 100 francs, dem leen jël 10 dërëm. Mënatuma ko. Sërica sax dama koy leb, su ma ñëwee, su ma jaayee ci ngoon gi, jox ko, fay ko, doog a dem paas dem.
Li ñuy def lépp a baax, réewum jub, jubal, jubbanti, kontaan nañ ci ñoom. Ñiy kaasa ka wax seeni rabinoo tëj rek. Waaw, toog muy dox moo fi jóge, liggéey rek. Toog muy dox jóge na fi, ñun liggéey rek la ñuy def. Am naa ci yaakaar bu baax, ni ma leeree ne xaal ji maa ko moom, li na ma leeree ne Sénégal dana baax.
Maanaam dafa teel, kër mënoo koo defar ci at, kër gu baax mënoo koo defar ci at, saaka am réew. Kon bu ñu yàkkam nañ tey dina baax, parce que instant bii nii ciment wàññeeku na, ceeb wàññeeku na, diwlin wàññeeku na. Kon nit ñi nañ tey xaar, dina neex, mais réew kenn mënu koo defar ci benn at.
Vraiment bari na ñoo xam ne si gis nañ seen bopp, mais bari na ñoo xam ne gis seen bopp. Mais dama jàpp ne réew bu naree baax nii lay commencé, faaw mu metti ci ñenn ñi, parce que am réew mënoo ko defar te méttiwul ci ñenn ñi wala mu neex ci ñenn ñi. Mais bu fekkente ne koo xam ne yaa ngi jub rek di jubal, xëy na métti gi mën naa bañ a métti, mais am réew nag bu ñuy jubanti moom faaw mu métti ci ñenn ñi. Réew mënul ñàkk di métti, mais nit ku nekk da ngay xam ne réew moom moo laaj loolu. Réew yi baax yëpp am na tey réew yu ñu fi doon tudd yoo xam ne ci ginnaaw lañ nekkoon, mais gis nga balaa baax fi day yu mel ne ay Turquie, gis nga tey jii ni mu développé, daa am ci lu loxo yum jaar. Réew mi nag bu ñëpp góorgóorlu, ku ne jàpp fi nga war a jàpp, am naa yaakaar ne ci kanam ak kanam bu ñu doxee dina gën a defar.
Waaw, réew mi daal moom, wax dëgg Yàlla moom, am nañ ci yaakaar bu baax a baax, am na changement bu baax it. Waaw, ndax lu jëm ji yomb na, jën yi yomb na, ceeb bi yomb na. Waaye réew mi daal nii nu ko gisee moom, ah, am na solo trop moom. Waaw, ndax dëgg rek moo fi taxaw daal. Waaw, kon nag vraiment moom ñi ngi compter ci ñoom bu baax a baax a baax.
Kër sax boo sëy see ñu ne la dépense, nga toog 2 fan ñu ne la dépense baa ngi, da ngaa war a togg jox nit ñi togg gu neex nag, jox nit ñi xiif ñu lekk. Waaye yow nga sëy si ñu ne la dépense baa ngi, ngay nakk nakkal loolu pour la nga dem kay sa këri waajur jox keneen ku mën taalal ñu suñu añ, toggal ñu lu saf lu neex ñu lekk. Ñun loolu lañ bëgg. Ah, wax dëgg moom du la yëngal rek mbaa ñu yëngal gësam mos dem bala moo dugalaat loxoom moom ñu yëlëb ko ci ndab li jox ku mën mu rëgal. Ku mën a rëgal lañ wax de, ndax dañ ne woon xëdd voté ji ndogu jubilé. Fi mu ne nii moom jubilé wuñu moom kenn. Ñi ko faloon sax, ñi ko faloon sax fi mu ne ñi ngi bëgg a dee, dañoo waxut nag, ñi ngi bëgg a dee. Barke sëñ Touba Mbacke.
Pour le moment li mu commencé nii moom ñi ngi am yaakaar, wax dëgg Yàlla, parce que gis nañ ne courant bi mi ngi wàññeeku, gis nañ ne ceeb bi tamit mi ngi wàññeeku ndànk-ndànk, te ñoom un an rek lañ defagoon. Donc naa jàpp naa ne buñ gën a avancé, am naa yaakaar ne affaire dina gën a wàññeeku daal.
Ñi ñuy jàpp ñoo tooñ, ñoo sàcc alali askan wi ak a toog di saaga gor ñi, moo tax ñi leen di jàpp. Waaye ku toog ci sa liggéey di liggéey, kenn du la jàpp. Ku wàcc yoon nan la teg ci yoon. Réewum Sénégal, ku wàcc yoon nan la teg ci yoon.
Xëy na nag arrestation yi bari na, ñi ngi jàpp ñi, ñi ngi jàpp ñi, mais defe damaa yaakaar ne koo xam ne si defoo dara, kenn du takkal la ci dara, yaa ngi jubal, jërul nga génn réew, mën ngaa toog bañ setal la nga doog a génn réew mi dem tukki.
Parce que Covid bi ay milliards milliards ñu lekk ko toog ko, moo tax Sénégal pauvre. Loolu dafa war a génn, dañoo war a génn xaalis Sénégal ñu teg ko, moomuñu ko, Sénégalais yi ñoo ko moom. Diomaye ak Sonko li ñuy xeex ñëpp dafa baax, xaalis bi ñuy xeex pour mu génn, loolu baax na si ñun. Parce que ñoom Farba Ngom ku nekk lekk ay milliards, benn milliard nit mënu koo liggéey, saaka ñaar ñett ngay dem ba am 100 milliards. Lu ne boo heure boo amee milliard rek sàcc nga, ñu yor milliards yi ay sàcc nañ.
Ñaan Yàlla saytaane bañ leen a dugg seen diggante daal, yal na sax, yal na gën a mel ni mburokum soow. Man luñ def rek ànd naa ci. Diomaye ak Sonko luñ def ànd naa ci.
Jërë ngeen jëf mbokk internet Rafah TV, Ñoo ko gisandoo, ñu nekkoon fii nga xamante ne moo di garage bu Darou Mousty, doon jàkkaarloog askanu Touba, ñuy wax seeni gis-gis ci li nga xamante ne moo di gouvernement bu bees bi. Seen gis-gis ci gouvernement bu bees bi nag, ñu ci ëpp nee nañ am nañ ci ñoom yaakaar, te nii ñu tàmbalee nañ ko continuer noonu. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ci yeneen reportage. Jërë ngeen jëf, merci.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.